UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Naa ñu ànd ak moom ñuy dem, ñuy dem, muy dem, ñuy dem, ànd ak Serigne Bamba ñuy dem, Bamba ji day dem, ku sopp Serigne Touba day dem, ku sopp Serigne Touba day dem, Bamba ji day dem.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, mbokk yi déglu seen rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu dëkk ak yéen seen jotaay bi nga xam ne ni bëggee lente ci wàllu xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi la, comme ni ngeen ko doon baaxu waxtu wu ne saa su ne ci waxtu yi di ci ànd ak Cheikh Bey. Tey ji nag mu nekk ci yeneen yitte, ñu jéem ko fee wutu nag ma jo den ak sama naataango Pape Sayen Mbaye, ñoo ngi leen nuyu. Waaw, bàyyi laa defar ko bokk. Bàyyi laa jublu ci. Kon ba tey yéen a ngi ci seen émission Bégalante ci xasida yi, jotaay xasida yi ngeen ci daa ànd ak Cheikh Bey. Tey jii mu nekk ci yeneen yitte, ñu jéem ko fee wut incha Allah ngir waxtaanee ak itam bégalante ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi. Kon xam naa ne bàyyi laa da ñuy jégal tuuti, ñuy xaarandi nga lijjanti micro Pape Saer. Tey jii mooy doon kii animé émission bi.
Damay animé tey nii ngeen fi ni mbër de mi ngi wax kay. Tey li nga ma bëgg animé lu moo ma jaaxal rek, waaye mi ngi wax de.
Waa kii Pape mooy kan ci jànkat yi?
Yaa ngi dugg ci gaam boo xam ne bu dëgër nag. Ah, te maa bañ a laaj lu gars yi rek man. Ah, damaa bañ ma wax kii, damaa bañ ma wax kii, keneen ñëwaat nga laajaat ma ko, duma ko mën a wax. Ah, dama ne damaa bañ ma wax kii, xam nga bu ma waxee kii, bu keneen dikkee ba ma ko laajul, gars yi dañuy xam ne xamuma ko. Léegi da ngay bàyyi, déedéet, moom kay bàyyi dama bañ a wax kenn rek, bàyyi ma bañ a wax kenn rek.
Waaw, kon bàyyi laat.
Xaadim Rasul mi nga waroon a toogloo fii ah.
Daa mel ni gars yi ñooy borom kii Sëñ Cheikh bi. Xam nga li muy def day leer.
Waaw.
Sëñ Abdoulaye Sall li muy def day leer.
Léegi nag man mu bëgg dikk di ma dugal ci yoo xam ne xaw ma ko. Xoolal, wooteel sa numéro bee nga jël sa gars yi ngeen waxtaan di bégalante, man ànd nekk ci ginnaaw di yàggaay rek nag. Loolu gënul ëpp jàmm. Tey mi ngi ma laaj ci su ma ko waxee, ah, keneen ñëwaat mu laaj ma xaw ma ko, day flagrant bu boobu.
Ah.
Nga ma bàyyi ci biir rek.
Mais ki njëkk moom xam nga ko moom.
Léegi su ma ko waxee nag, bu keneen dikkee bu ma ko waxul, ah, du ma ci génn.
Est-ce que xam na ko njëkk?
Waaw kat ba tey baax na ba tey kenn du xam ko ma xam ko ma xam. Dama ne loo ci mën di teg dama ko wax, waaw.
Kii de moom.
Dama ne dama du wax kenn, du ma wax kenn, ndax su ma waxee kii waxu bëkkee dootoo xam kan la. Jëlal téléphone bi rek moo gën a yomb.
Ngeen jàppale Pape Saer ci ki nga xam ne moom la ñuy teewlu ni comme que nangutoo wax kële ñu Jànkat yi 33 976 09 09, seen rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ci béggalante ci xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba.
Du ma wax kenn.
Waaw, mu mel ne am na ku nekk ci ligne Pape Saer, bisimilah.
Ah, man kay jël.
Salaamaaleykum.
Man animé ma de, animé de.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokk, bisimilah.
Kan moo ci antenne bi?
Waaw, ñoo ngi lay ziar Pape Saer.
Ki déet, yow la, yaa fi nekk.
Pape Saer la wala Moussa Diop wala dégg nga Sëñ Blaat Sall?
Matar Seck.
Waaw, Pape Saer si ak sëñ Makhtar
Yéen a ngi koy puusante de.
Matar Seck.
Matar Seck.
Waaw.
Sëñ Matar, yow kon te yaay émission bi.
Ñun ñoo koy.
Ñu ngi lay ziar di ziar ñëpp waay.
Waaw, ñun la incha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu Pape Saer moomu, di nuyu dégg nga maam Sëñ Blaat Sall.
Wallaay, wallaay, ñu ngi lay fay.
Sëñ Cheikh Bay ñu ngi koy ziar.
Dafa toog ma indil ko café rek, mu ne ma il faut nga wax ci micro bi, ma ne ko man damay toog rek wettali la, waaw.
Yow moom temps yi moom da ngaa xaw a sonn, temps yi moom vraiment liggéey fruit bi bari na.
Yàlla baax na.
Na la gars yi may nga du nga pause tuuti, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wallaay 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 wallaay.
Ñu ngi siyaar sëñ Mamour Mbacke, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf.
Mu yàgg fi te wér, di koy ñaanal sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mu laa waroon jiital sax, damaa xaw a jiw. Maa ngi ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Mamour Mbacke mu Cheikh mu sëñ Mourtada, di leen ñaanal yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, di kontaan ci yéen.
Jërëjëf.
Sëñ Moustapha Kane Moussa bi Touba Moussa bi ari bu njëkk.
Wallaahi ndeysaan.
Maa ngi siyaare soppe rajo bi numéro 1.
Sama xarit bi.
Waaw, sa xarit, waaw, sa waay la, gis naa
ne ma xeeri, ne ma xeeri rek moom kay, ah, da man lay jéem a teelu rek, waaye baax na, keroog moom dama ko jekk.
Dama leen di dégg chaque matin yaa moom ci li ñuy waxtaane moom bu mbaa felu ma nga ne ko felu ma du mën a felu. Yéen ñaa xamante yéen de.
Ku baax la, Baye Diouf.
Di siyaar sa dend yoon boobu muy liggéeyandoo, sëñ Cheikh Boy, ku baax.
Cheikh Bey, wallaahi, ndeysaan.
Di siyaar sëñ Omar Diop ca Guy Seew, sama xarit la, ñoo bokkoon benn service Ndakaaru.
Ndeysaan.
Di siyaar sëñ Ndiame Sow fii ci Mbusoo bi, mooy jëwriñ jumaay sëñ Thierno Bousso ji.
Ndeysaan.
Di siyaar sëñ Thierno Diouf moo topp ci moom. Di siyaar sëñ Amdi Kare fii ci Mbusoo bi, sëñ Alaaji Kebe fii ci Mbusoo bi, sëñ Bara Diop ca Guy Mbind. Di siyaare Basirou Talla ca Guy Seng, sëñ Talla Seck sëriñu daara la fii ci Mbusoo bi moom itam. Di siyaare sëñ Balla Ndiaye téer la fii ci marché bi, Pam Diagne sama doom la, mi ngi fii ci marché bi moom itam. Di leen siyaar yéen ñëpp waaye sëñ Pape Saer.
Wallaay, jërëjëf.
Di ñaan si Blaat moom sama gàmmu bi ku baax la, wax dëgg Yàlla, sëñ Moussa Diop, dégg nga maam, sëñ Matar Seck, sëñ Xaadim Rasul Dieng, dégg nga maam, ñëpp rek, ñëpp rek, ñëpp rek.
Moussa Diop moom jot a ziar moom, Moussa Diop rek.
Ah kay, ah, Moussa borom baax la, Moussa.
Moussa day, Moussa day.
Moussa ay li dafa yor de.
Ah, Moussa day tur wi rek a xii, waaye Moussa moom.
Ah, Moussa borom xewal la de, Pape.
Kon naa bàyyi ngeen ziar ko rek, waaye day, ah, baax na.
Waaw, bàyyi ma siyaar ko rek, parce que ci borom baax yi la, borom baax yi la.
Wallaay.
Ci kaw moom ñëpp borom baax la, wax dëgg Yàlla, yéen daal murid yaa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Def naa njombe, njombe bi xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Am na borom bëgg sëñ bi, bëgg dëkk bi, ñu ne dëgg, sëñ Amar, sëñ Cheikh Amar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama ko fàtte, maa ngi koy jiital ci néew bi ci wàllu loolu lépp lu nekk ci UCAB.
En tout cas jëwriñ ju jafe la de moom.
Ah, sëñ Cheikh bokku ci, sëñ Cheikh,
ju wàccee boppam ba daanaka boo dikkee ci kër gi doo xam, doo ko xàmmee sax nag, doo ko xàmmee ak surga yi, wallaay.
Man def naa sow lu yàgg yàgg, mais un directeur général comme Cheikh Amar, man wax dëgg Yàlla rajo yi bari na, waaye néew ma amul de, gisuguma ko man.
Yombul de, yombul de.
Woyof toy yu baax ba dee. Dimanche bi nga moom jël antenne bi wax loo xam ne li ñëpp la seen xol yi sedd.
Boo ko fekkoon ci kër gi, boo ko xamul doo xam ba xam mooy njiitam de.
Ah non, man kay dégg naa ko moom mi xam na ne pa Cheikh Amar moom ku ko fekk ko bu la ñëwul ma nga ne doo ko xam, parce que du ko waree, du ko doxee.
Wallaahi.
Cheikh daal ñu ngi ko ñaanal, Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Murid yëpp a ngi koy ñaanal, vraiment li muy développé intéressé na murid yëpp, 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 yëpp. Moom ñëpp xam ne moom ku baax la, ku wér la, ku bëgg sëriñ bi la, ku bëgg dëkk bi la, ku bëgg moom daal, wax dëgg Yàlla moom mu ne su la wax lépp rek, mu ne su la wax lépp rek.
Nañ ko bàyyi ci loxoy sëñ bi rek.
Waaw, voilà, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar.
Allahumma amiin.
Yàlla bu mu fakkastalu, Yàlla bu ko dara interrompre. Waaw.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Waaw, Yàlla na dem ba defal ko ba def carrière ba mu jeex tàkk tàkk tàkk, yéen ñëpp rek ci jàmm ak salaam, ba ngeen dellusiwaat toogaat di ko nettaliwaat ak seen i doom ak seen i
yéen tam kenn gënu yéen moom, vraiment moom amuñu seen fay daal moom.
Waaw, non, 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 da ngeen a baax nag, franchement da ngeen a baax, parce que da ngeen a yaru, amee teggin, am respect, muñ. Te man toujours damay suivre émission, mais damay gis yoo xam ne sax yu war a amande la, mais yéen du ma jël sa attention, da ngeen ko xam sama da ngeen di bàyyi ci biir rek, da ngeen a large, baax, yaru, am taalibe. Yéen daal laalu ca yàlla na Yàlla boole sàmm yéen ñëpp, aar leen daal, yàgg seen ànd boobu yéen ñëpp daal, ngeen dem a dem a dem ba jël seen retraite, ba nekkaat ci yeneen service yu gën a développé yi sax, yu ko gën a développé, lépp ci wàllu sëñ bi nag, lépp ci wàllu ñu liggéey sëñ bi rek, waaw.
Jërëjëf Kane.
Waaw, lépp liggéey sëñ bi. Jërëjëf sëñ Pape.
Jërëjëf, jërëjëf Kane.
Ñu ma sëñ Blaye Sall moom nekkoon na bàyyi mburu mi am ñii def ci poche bi.
Mën naa jël micro bi, mi ngi micro de, bu ko neexee wax nii de.
Ah waaw, doo wax, doo wax.
Moom kay ab beñe de la téye, beñe, xam naa beñe bi mu téye moom la bañ sàq mi feeñ.
Sëñ Blaye Sall doo wax.
Beñe wi la.
Beñe bi la, beñe bi la.
Daa téye benn beñe, xam naa day bañ.
Waaw, nuyu naa ko, nuyu naa ko, jërëjëf. Kon ñu mu ta xewal lu antenne bi bala ma koo gën a.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape Saer.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf Abdou Assane, Abdou Sa ngay tooñ de.
Ah, moom kay.
Nëbbu ko bopp. Kon mbokk yi, ba tey yéen a ngi topp rajo université.
Yow daa mel sa micro bu bekkuwul de, ah.
Ma ne.
Ah, am naa problème de.
Ma ne.
Mbacke. Am naa problème de.
Ma ne.
Mbacke.
Am nga problème.
Am naa problème kay.
Du bu ndaw sax.
Am naa problème de.
Bu ndaw sax.
Ay, nu ma toogloo ci micro motar bi.
Jëlal micro bi. Jëlal micro bi. Bul foto, jëlal micro bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Looy dawee micro bi?
Ah, man kay, waaw, man kay.
Defe ne maa ngi ñëw dong, defe ne maa ngi ñëw dong nga tax nangu moo jël micro bi.
Sob dong nga ma fi tax a toog de, café dong laa doon indi de, ñu teg ma fi.
Café laa doon, waaw, man nga yaakaar ne dinaa ñëw rek moo tax ngay bañ a jël micro bi, waaye yoxoosu naa la.
Doy na waar.
Noo ngi ñaanal Maam Mor yàgg ak wér.
Allahumma amin.
Di sàkku ci auditeurs yeeg animateurs yeeg ñëpp ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ak yàggam moom sunu njariñ la nun waa lislaam bi.
Wallahi, wallahi.
Yal na fi yàgg te wér.
Allahumma amin.
Maa ngi sàkku ci ñëpp di ko ñaanal.
Amin ya rabbal alamin.
Barke Cheikh Mourtala, barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke.
Amin, amin, amin.
Waaw, maanaam noo ngi siyaare waa rajo bi ñëpp. Yéen ñëpp noo ngi leen di siyaare. Sëñ boobu, sëñ bu baax boobu nga dendal nga xam ne wuute na ak yow. Maa ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Matar Seck.
Moo tax dama ko ëpp coono, waaye mooy animé émission bi de, mel na man maay animé nag, te man damaa toog rek mu téye ma fi.
Nanguwut a jël micro bi de.
Bu xefee damay daw bàyyi ko fi de, ndax émission
la. Micro bi da nga koo jéemoon a saboté ba mënta wax bu njëkk bi ngeen di tàmbali, waaye naan te na ba fexe ba defar ko ba mu wax.
Émission Cheikh bee la, Cheikh bee daw mu téyel ko ko.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Defal ko mboolem jul sëñ Moustapha Kane moomu génn, ku baax la.
Ndeysaan, ku baax, wallahi, wallahi.
Koy ñaanal barke sëñ Thierno Bousso, Yàlla defal ko jàmm.
Kenn gënu leen, kenn gënu leen.
Waaw, ku baax la.
kay Amuñu mënuñu, waaye nañ leen kalaame sëñ bi rek.
Day nodd fii ci jumaay ji.
Ma
Du woote wuti, du wute wut.
Alal micro bi xoolal, mu ne ma laaj kii kan la. Boo ko xamul dama la ko wax, yow sa tur lay laaj, dama ko dul wax. Na la xam waaw, sa tur la may laaj naan ma kii kan la, du ma ko wax de, laaj ko ko moom.
Soppee rajo bi tubaab.
Moom doo bàyyi mu laajal ko boppam.
Déedéet.
Xam nga Lan la?
di ma liyaar, di ma liyaar.
Waa ju baax la, waa ju baax la, waa ju baax la. Yow da ngaa bëgg wet wet la lool.
Moomee la lim def rek. Lu may njëkkantu.
Da ngaa bëgg takkante biir lool sa waay.
Soppe.
Seydina Ousmane Gueye noo ngi koy nuyu di ko ziar.
Ndeysaan, ndeysaan, suñu baay bu baax moom tam, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Daali Ndiaye noo ngi koy ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira.
Ndeysaan.
Noo ngi siyaare ñëpp. Neex Yàlla mii ci kër gi maa ngi koy siyaare lu bare bare.
Ndeysaan.
Di siyaare sëñ Cheikh Boy, moom laay jaayandool fii ci arrêt bi.
Wallaahi.
Nit ku baax la. Wootewul waaye wootewul moom, rajoom du fay saa su nekk. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Dama bëgg a dugg tuuti ci bitim réew nag. Bitim réew ñi ma ko tudde mooy taalibe yi sëñ Tuubaa yu baax yi nga xam ne nekkuñu biir Tuubaa te duñu wuti rajo bi, saa su ne ñu ngi woote di góorgóorlu. Ñoom laa tudde waa bitim réew. Ñoo ngi siyaare bu baax Abdallah Ndiaye Kooba, Moustapha Thiam, waaw, Mbarlobe. Noo ngi siyaare Fallou Dieng. Waaw, noo ngi siyaare bu baax Sidi Ka, waaw, Jibe. Noo ngi siyaare bu baax. Waaw, noo ngi siyaare Jibi Seen, Mbayeen Dànq, Babacar Dieng, Touba Gaawaay, Modou Seen, Touba Ngéjaan, Baye Ndiaye Neexe, Moustapha Silla, Touba Cilla. Noo ngi siyaare Ali Ka, Madina, Moustapha Ndiaye, Baxtaat, Cheikh Seen, Mbaam Jegaan, Xaadim Mbay, Daaru Koso. Kooku moom dam daan daje ci beneen rajo.
Waaw.
Bu yàggoon.
Man de
Mook Baye Ndiaga Diop mais ca ancien garage.
Tey damaa bëgg a nekk sa avocat fii.
Ah.
Damaa bëgg a nekk sa avocat fii de. Waa ji ngay tagg sama wet de.
Ah.
Yaa ngi commencé lim ne bitim réew, commencé di wax ay mbaam jigaan yooyu, mu dema commencé naa moonte nee na mi ngi bitim réew tey lim ñi dëkk ñi ci dëkk bi ah.
Maanaam ñi
Non, du dégg, déggoo moom du dégg, déggoo moom du dégg, du dégg. Man moom xam naa fi ngay waxe, waaw.
Waaw kay.
Waaw, man moom xam naa fi ngay waxe ah.
Maanaam Xaadim Mbay moomu.
Waaw.
Ak Baye Ndiaga Diop.
Baye Ndiaga xam naa ko bu baax, gaara Dakar xam naa ko bu baax.
Waaw, dañ daan daje ci benn rajo ba doon seetante ke di demante.
Wallaahi, wallaahi.
Xam naa tur yi may tudd fii nag. Moom la Xaadim dul xam bu baax. Ndax rajo booba borom micro ba laa fa tuddoon.
Ah, bu la neexee nga tudd rajo yi, ñun amuñu problème boobu de.
Waaw.
Ñun de amuñu yooyu kii, ndax ñun ñëpp benn lañ.
Xam naa ko kay, xam naa ko
Wallaahi, ñun ñëpp benn lañ.
Borom micro ba laa fa tuddoon.
Ndax keroog rek maa ngi woote Zik FM, benn émission bu fa amoon.
Waaw.
Daje naa fa ñuy woote fii foofa, ñuy ziarante.
Waaw, moo baax.
Waaw, ñun de amuñu kii yooyu de, man de wax dëgg Yàlla moom.
Ñëpp benn
Kër gu ma ci dugg da ngay foog ne foofa laa bokk.
Moo man xam naa loolu.
Wallaay,
ndax xam ba ma lay xam xaw ma la ci rajo boobu.
Wallaay.
Waaw, ba ma lay xam xamee ma la ci rajo boobu. Loolu xam naa ko, ñëpp bokk maam borom Tuubaa, bokk dëkk bi.
Wallaay.
Ñëpp bokk di
Man daal képp ku taxaw ci luy defar dëkk, man yow laa faral.
Waaw, mu ngoog.
Maam Góor Siis Faas. Noo ngi koy siyaare bu baax. Moustapha Sour Jawe. Waaw, Baddo Fall, Seew Touré, Ousmane Ka Toubé, Bara Seck Touba Mbelaxo, Cheikh Juba. Waaw, ñoo ngi koy siyaare Cheikh Gajaga. Noo ngi siyaare Daam Toob Guy Mbaam, Babacar Sène Touba. Noo ngi siyaare Xaadim Sène Jawe. Waaw, Moustapha Moussa Mbay Longoor, Modou Faye Mérina Silla. Noo ngi siyaare bu baax ñooñu. Dama leen di léeg-léeg dama leen di beral siyaar ndax fa ñu ne daa sori te bëgguñoo wuute rajo bi. Di jënd seen crédit di fi woote saa su nekk. Ñooñu dañ leen a war di nemmeeku bu baax a baax a baax. Ndax ci soppe yi lañ bokk. Waaw, te newuñu ci biir dëkk bi. Te dañuy góorgóorlu di jënd seeni crédit di woote saa su nekk. Te maanaam boo xawee sori tuuti ñaare rajo bi du neex neex googa te dañuy def effort. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal nu ko, defal ko mboolem mu jullit. Maa ngi jégalu bu baax nag ñi taxaw ci yàgg bi. Sëñ Cheikhum sëñ Abdou Khadir, Yàlla na fi yàgg ci wér.
Allahumma amiin.
Jërëjëf. Ca Pape, bismillah.
Da ngay xaar moom man animé, yow yaay animé, déedéet. Ay man kay kon.
Pape Abdou Lahad, bàyyil ñu son bi mu jóg ci kanam.
Sant war na ku ne, sant nan Sëriñ Saal. Déglu leen tuuti tey nu way Sëriñ Saal. Sant war.
Aco yow day déglu.
33 976.
Yow daa mel ne sa micro bi bee moo ko gën a dox de, te ngaa jël beneen micro bële ah.
Waaw, mu mel ni am na ku ne ci biir ay sayar animateur boo xamul ñi muy teg. Bisimilah. Aja, am na ku ne ci biir. 33 976, mbokk yi, ñu leen di xaarandi fii ci rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ci daje bi nga xam ne nii ñoo ngi koy am jamono ji tool ak animateur bi nga xam ne mënu laa limal benn benn jàngkat. Ki mooy kan? Waaw, jël kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Matar Seck.
Mbacke Balla.
Aliou Thiam la wuute bu ICAP.
Sëñ Aliou, ñoo ngi lay ziar baax a baax.
Na ngeen def?
Ñoo sant baax a baax.
Sëñ Pape Saer.
Moo ngi nii, mënu laa wax benn ak benn jàngkat.
Yaram waay.
Bàyyi laa ubbi sama micro bi ko tëj.
Pape, na ngeen def?
Sama micro bi da ko tëj, ubbi ko.
Waaw, dañ la defaral micro bu baax waay.
Waaye bàyyi laat mi koy tëj. Waaw.
Bàyyi laat defaral micro yi moom.
Bàyyi laat ubbi na ko ah.
Ana bàyyi laat moom?
Mu ngi nee ci wet ga, yor na micro, daa bëggul wax waaye yor na micro de.
Mbaa dafa xaw a galfand.
Beñe daal moo ko sonal, benn mbuusum beñem daal la yor, bu jeex mu yëkkati beneen.
Ah, Baye Sall, Baye laat dama ko yëwale wax dëgg Yàlla moom.
Ñan ñoo ko war a summi sax? Sall ñu ko war a summi.
Ah, xanaa bàyyi noonu kan bu ko bàyyi noonu kan déggee de.
Ah, moo tax sëñ Moustapha Kane bi sëñ Moustapha Kane duggee kay mu ne ceel bëggul wax lool la.
xaaral ba suba rek ci kàddu wala bu ko bàyyi noonu kan déggee. Na ngeen def?
Sant baax a baax a baax.
Ñoo ngi leen rafetlu ci émission bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ñu de Cheikh bi la ñuy jéem a jàppal fii rek.
Waaw, sëñ Cheikh de moom wax dëgg góor Yàlla yëpp wax dëgg Yàlla.
moo fi nekkoon waxtu wi di béglanteeg mbokk yi wallaay.
Léegi noo ngi siyaar sëñ Mamor. Allo.
Waaw, acca bismillah.
Sëñ Mamor Mbacke, noo ngi ko siyaar bu baax a baax a baax a baax. Ci xam ne moom tool bi nga xam ne moom noonu andil lu ci xëy di ci béy te di béy bëgg a mbay mi mbay moo xam ne daal dañoo bëgg fu nu weesu mu leer nañ ci kàddu suba yi. Émission yi xëy fi jàll yëpp xam ne yëpp rafet daal. Waaw, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax daara la nu ubbil joo xam ne nii daal ju am solo la. Siyaar sëñ Cheikh Amar nag moom loolu ñuy wax ci moom lu am la moom, wax dëgg Yàlla ba mu xamee ba léegi. Ku baax la, ku bëgg tu dëkk bi la, ku bëgg taalibe yi la, te ku jàpp ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi la. Yéen itam wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay bu baax ci rajo bi. Rajo bi daal wax dëgg Yàlla rajo la boo xam ne ni moom ñëpp a koy déglu, ndax fu ma génn daal ñu ne seen rajo bi, seen rajo bi, tax dëgg Yàlla li ñu fi wax lépp lu am solo la. Xam naa nag mun maa ñàkk a siyaare suñu ma xarit dañuy wax sëñ Cheikh Mbaye ca mbaam bi am na ko doon siyaare léegi. Ma xarit la lool wax dëgg Yàlla, moom toujours day déglu rajo bi, benn émission du ko raw. Jamono ñu toll xam naa mi ngi déglu. Ak ci mel ne Sidina Ousmane Gueye ak Baye Sayer Touré ñoom ak ñi oote suba teel ñëpp daal ñoo ngi leen siyaare, ak waa marché Salam boobu, soxna Naga Joon nag, soxna Ami Sall ak ñëpp daal ñoo ngi leen di siyaare. Di jaajëfal nag auditeurs yi ak yéen ñëpp daal, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Abdoulaye Sall, kon ñu bàyyi tuuti Mor Kassé bi daw.
Di ci ziar képp koo xam ne yaa ngi teewlu jamono ji ñu toll rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. 33 966 09 09. Bisimilah mbokk. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Wàññi rajo bi waaye xanaa da ngay bëgg a reer. Bisimilah.
Xamoo kan la kii woote, xamoo ko. Xamoo ko.
Mën a Jóob de.
Jóob.
Ah, Jóob de.
Jóob. Boo waxee Boo waxee Jóob daanu de.
Jóob de. Bisimilah. Non, xam naa ko.
Ah.
Bisimilah.
Indi na fi sànq benn mbuusu warga ak suukar. Waaw, ak pasti, amoon na pasti, mais Ndour moo lekk pasti bi.
Salaamaaleykum. Xanaa kon warga bi dafa saa di wër boobu léegi.
Xam naa moom la de.
Boole ko ak beñe bi. Bisimilah. Abdoulaye, lijjanti li ñu bàyyi mbuus beñe bi
Mais lu tax mbokk yi waxoo leen ne UCAB TV mi ngi phase test?
Allo.
Waaw mbokk mi, bisimilah.
Allo.
Waaw, ñoo ngi lay dégg de.
Ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi dolli ziar baax a baax.
Jibi Diop lañ koy wax.
Baye Jibi.
Dëkk Touba Lansar.
Jërëjëf, ñoo ngi lay dalal jàmm.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax. Di ziar suñu Maamoor. Di ziar itam suñu mbokk mu baax ñu ko doon wax bay di coon. Lamp.
Ndeysaan, rëcc na. Dama ne lu tax gars yi waxoo leen, mbokk yi waxoo leen ne UCAB TV mi ngi phase test ci internet bi.
Waaw, loolu de moom lu am solo la.
Ku am Facebook boo bindee UCAB TV rek di nga ko gis.
Waaw, bisimilah.
Instant bi lan laay seetaan nii, kii daa mel sëñ Mbacke Abdourahmane lañ teg aw waxtaanam de.
Asalaamaaleykum.
Mu lay seetaan nii, sëñ Mbacke Abdourahmane.
Waaw, kon mbokk yi, yéen a ngi ci UCAB FM.
Vidéo buñ tegaat
comme ni ko Pape Saer waxee sànq. UCAB TV tamit moo ngi ci phase test.
Son bu maar mi koy piloté ak sëñ Cheikh Amar, maa leen di ziar baax, sonn nañ trop fan yi moom dalluwuñ.
Dalluwuñ.
Dañuy nekk 1 heure du matin ñu nekk fi kur kur. Ah.
Asalaamaaleykum.
Mu ngay sonn ngeen de waaye.
Allo.
Ah, bisimilah mbokk mi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Da nga xewal yi.
Sant Sëriñ Tuubaa baax a baax.
Sa jarbaat.
Waaw Ndiaye.
Naka xewal yi?
Maa ngi fi ren nag waa Njenne.
Ñu ngi fi.
Man moom nijaay woo moom.
Ah, nijaay wowul.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Mi ngi sànni xeer, nee na moom man moom nijaay woowu ma, waaye bàyyi ko.
Man moom nijaay woo.
Man nijaay nga de.
Mun Matar ay tooñ, Matar nee na moom nijaay woowul kenn.
Ah.
Woote na sami sa jarbaat.
Waaw, maa ngi siyaare.
Bisimilah.
Maa ngi siyaare Baye Sall Fall Sama njaatige.
sa jarbaat jëlu la de.
Ndeysaan.
Di siyaare suñu Seex Kumba sama sëriñ. Di siyaare bara sëriñ Bara Jenn. Di siyaare suñu Seex Ndand.
Wallaay.
Di siyaare sëriñ Sidi Jenn. Di siyaare waa kër ga yëpp.
Ndeysaan.
Di siyaare képp ku ma bokkal suñu Seex Kumba rek. Bu ma ko waxee rek day daal di matale. Képp ku ma dégg rek dañu bokk ma suñu Seex Kumba rek, maa ngi lay siyaare. Di siyaare ñëpp. Képp ku ma dajale ko suñu Seex ca màggal ga kere gaawar, maa ngi lay siyaare. Sama ndijaay.
Mbacke Ballo.
Namm naa la de.
Maa la raw de.
Maa ngi lay sant bu baax a baax. Chaque jour maa ngi lay déglu.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Maa ngi siyaare Mbaye Diop, Mbaye Diop Touba Sam. Kooku maa ngi koy dégg, maa sa xarit la.
Wallaay waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Waaw, maa ne jërëjëf.
Wallaay wallaay, sëñ Mbaye Diop Touba Sam.
Maa ne jërëjëf. Sama kii ba ne ba léegi ma taxaw na ba léegi sama bant ba.
Bant ba léegi.
Ba léegi de.
Dañ ci jóg kii.
Ay sagar laa ca takka takka.
Jamono ji kilifa gi laay wër pour indi ko fii nii.
Maa ne jërëjëf.
Incha Allah moom laa fi bëggee indi.
Jërëjëf mbokk mi. Sa jarbaat bi ñoo ngi koy ziar baax.
Sëñ Mbaye Ndiaye mi ngi marché Ndiène.
Waaw, 33 966 09 09. Mbokk, bisimilah.
Yow
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk mi, nuyu naa la. Di nuyu
Kii kan la? Kii kan la? Kii woote ni kan la? Kii kan la?
Seck Yaram.
Lan?
Jërëjëf Pape Saer.
Ah.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Man dama jógee daayira Tachim Cheikh Khadim, daayira jànkat yi, ma ñëw. Dal leen ci kaw yoon. Ma fekk le jour animation xasaayid Cheikh Bey. Ma dégg plateau bi mel na daal dafa ala daw mi, xaw ma la xew noonu. Il faut leeral ma.
Cheikh bee de mel daa mel ne daa añ lu ëpp.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, moo añ lu ëpp rek.
Kon boo dee moom la TFM doon jàllale. Ah, moom la Ndiaye mu ngi doon jàllale.
Mu ngoog nag, mu ngoog nag, daa añ lu ëpp rek ñu ñëw di ko fi jéem a wutu nii.
TFM da ko kàll, di ko xaw a leer kii noonu, di ko xaw a nëbbaale. Kon moom la.
Sekken bi sax nag moo fi toogoon. Yàlla dogal may indi café, mu ne ma mukk café gi ma ko jox daal taarkal la. Faaw ma toog.
Café Touba de, sëñ Fallu Mbàkke mu baax moom mi nga xam ne moom sëñ Tuubaa ne moom bu fekkoon feneen la wàcc moom lay moom da dem lu mu xaraani feneen.
Wallaay ndeysaan.
Te ci moom la wàcc, kon amatul fenn soxla.
Wallaay ndeysaan.
Wax nañ ne daa wax ne gannaaw julli tàkkusaan ku ci naan café Touba googee guddi woppi ndeer du la ca yee. Kon nag café Touba moom naan ko daa baax waxtu wu ne, waaye rawatina gannaaw julli tàkkusaan.
Wallaahi wallaahi.
Di ko tàmbalee tàkkusaan ba ngay tëdd ci lal. Soo ko fa amee naan ko day
Wallaahi.
Day saafara lépp.
Wallaahi.
Nit ñi nii nag sama soppe yëpp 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 yëpp, suñu ñu ne bokkal kàddu wolof yëpp.
Di leen gërëm, di leen sant ak ñi ko xemmee ba di ko déglu di ci jànge. Kon sëñ Diouf suñu xarit mag yow. Touba Mousso bi are bu jëkk.
Wallaay, woote na léegi.
Daara jëf sëñ Abdou Khadre woote na ba noppi.
Voilà, woote na sànq ba nuyoo.
Jëmm ju baax la, nam ko ñëpp ñaanal.
Wallaay, mi la doon ziar sax ndeysaan.
Lool ak wér.
Ku baax.
Jàmbaar na jàmbaar alaxira, comme ni ko sunu xarit sëñ Daara Ndiaye di waxee.
Allahumma amiin.
Moom may ko ko, may ko sëñ Daara yi, may ko mboolem ku leen ko yéene. Ndax jëmm la joo xam ne ku ñàkk ñaan moom itam wax dëgg Yàlla ku baax la.
Wallaay.
Ndax nit dina gis lu baax waaye du ko nangoo feeñal. Moom nag daa amul xolu ko ñaan. Te ñun Sëñ Tuubaa rek nu ñor ak ku Sëñ Tuubaa ñor. Ba tax na lépp lu ñu dégg ñu ci tudd sëñ bi rek dootuñu moom suñu bopp.
Wallaahi.
Kon loolu rek la sëñ suñu sëñ nag suñu kilifa dara wax ne lépp lu ñu def tam neex la canga. Te rajo bi léppam aw yiw la.
Wallaahi.
Kon moo tax moo ci suñu bopp. Ñun nag Yàlla daa dogal. Danoo teel a bëgg rajo, teel a yëngu ci rajo.
Ndeysaan, wallaahi.
79 laa tàmbalee di def animation ci rajo, 79, 1979.
Ndeysaan.
Waaye rajo Mauritanie Nouakchott laa jëkk a def ay émission.
Ndeysaan.
Man ak ñoom Pape Demba Fall, Boubacar Sylla et consort, Samba Diop, Diop Samba Lamsar.
Ndeysaan.
Waaw, yàgg na.
Ndeysaan.
Waaye ba léegi rajo bu nekk Sénégal sama kàddu jib na fa. Am ba ci rajo bu mag bi nga xam ne mooy ndayu rajo yi.
Wallaahi.
Waxtaan naa fa, jàng naa fa en direct ci plateau, ci micro ba.
Ndeysaan.
Ak rajo yëpp daal. Louga FM, Saint-Louis ak fépp rek. Njaaréem, Ousmane Tamit Diallo, gaa yëpp, macha Allah, jaxasoo na ma ñoom ci affaire rajo.
Wallaahi, ndeysaan.
Yàlla ma ci xiir. Télé dafa daa amoon jamono. Bu dul guddi ajuma. Su ma ko seet, su ma ko xool di nelaw, su ma koy xool di nelaw. Maanaam guddi ajuma nag conférence yeeg jàng yi mën naa ko supporter. Waaye fii ne su ma xooloon télé ci leneen lu Yàlla, damay bu may nelaw du ma ko tey. Mënuma ko, théâtre yi dañ may nekk, waaye mënuma xool lépp. Léegi nag bi nga xam ne dem na ba Touba ci boppam am télé. Loolu ci la saafara woo. Muy mbir moo jaaxal. Xam nga bi nga xam ne Touba TV ñëw na, Touba Média. Ci laa gis loolu amatul, loolu nekkatul.
Ndeysaan.
Yaa mu yéemu lool.
Wallaahi.
Waaw, ma sant Yàlla nag bu baax, xam ne rek lépp suñu borom la. Bokk na ci màndargam jullit nangu dogal, gëm Yàlla.
Wallaahi.
Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di nuyu borom émission bi Cheikh Bey.
Cheikh Bey,
xam naa rek moom dafa topp ndeyjooram. Waaye Yàlla ko Yàlla dimbalee rek moom mu rees ak jàmm.
Allahumma amiin.
Di nuyu Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu kilifa gi Cheikh Omar.
Moom itam de gars yi war nañ cee wax de. Beñeem bii man fu mu jëlee beñe bi laa xamul man.
Waaw, xam nga mbaa du daa gisoon ñu doon lekk di tax.
Man kay man daal xam moo ma jaaxal de.
Dina ci mucc.
Moo ma jaaxal moom daal, mbuusu beñeem la yor, man dama foog ne benn mbuus la, waaye man daa mel ne ah.
Nuyul ma Aline Thiam.
Incha Allah.
Ak Pape Thiam.
Wallaay, wallaay.
Sadda Dieng photographe, ak ku sëñ Bassirou Ndiaye ci lu ma xam sëñ Talla Ndiaye Kokki. Sëñ Touré, sëñ Soy bu Diop, Oustaz Amadou Mbow, Ablaye Jabaay Càmbar. Ku ci mel ne Soxna Yacine Diop sénateur, sëñ Mbay Lo ko jàngkat xasaayit di ku baax, sëñ Aliou Samb Touba Aliya, sëñ Daam Jigal Kër Yang tëli bu bees di suñu soppi. Xam nga mbir mi coono bu rëy di ci ne, xam nga lu tax? Cheikh Modou Sow Mbacké daa wax ne bëgg yow koy fay. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu wax la Yàlla xam ne suñuy soppe yëpp yëpp mënuñu leen a dajal. Loolu moo neex suñu borom. Waaye dañu xam ne ñëpp la ñuy ñaanal, ñëpp la ñuy yéene jàmm, ñëpp la ñuy bége. Lépp lu kàddu gi waaye yëkkati, bu fekkee sax ñoo ngi doon déglu rajo, daan ko dégg, bu ñu ko déglu daa am ñu ne ko jottali. Am nañ suñuy fans yoo xam ne lépp lu jàll ci rajo bi ci jëm sama jëmm ji, moo xam sama jàng lañ teg wala sama waxtaan wala dañ
Yërëm ndaw teral na mag ëffal.
Dañ ma koy nettali. Jërëjëf, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Sëñ Abdoulaye da lay tooñ.
Jooy ko nu war ngir li mu def ci réew mi.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Sall ci xaral gi. Mel ni am na mbokk mu ne ci ligne bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, ñu leen ziar.
Bisimilah, tur wi?
Sëriñ Saliou Guèye.
Guèye.
Beñe bi nga doon wax noonu, cekkeen boobu moo ko fi indi.
Guèye xewi na.
Beñe boobu cekkeen bee ko fi indi.
Ii, Guèye xewi na, xewi na, xewi na.
Abdoulaye moom xam naa ne dugalaal foofu beñe, waaye cekkeen boobu.
Sekk yaaram, ñu ngi lay ziar bu baax.
Sekk yaaram. Sekk yaaram kay.
Bisimilah.
Ku baax, ñu leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, di ziar si Abdoulaye Sall bu baax. Di ziar Pape Seer Mbaye moom. Di ziar Sidna Ousmane Gueye moom génn léegi.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla wéral baatam. Di ziar Sëñ Daali Njaay tamit bu baax, di ko ñaanal moom tamit fan wu gudd. Di leen ziar yéen ñoo ñu toog Plateau bi. Waaw, rajo bi daal moom ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Moom daal xam naa lu ñëwagul rek, waaye lu ne ñu ngi koy séentu, lu ne nag mën na koo am. Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex bu baax a baax, ndax ay borom baax a nekk ci rajo bi.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal cekkeen boobu nag moom. Ñu ngi koy ñaanal béy boobu di ko fekk si bu baax a baax.
Wuyu ma.
Waaw.
Na nga ko moytoog ak di tax bi nag. Dégg nga ma?
Waaw.
Di tax bi na nga ko moytoog jaawale ak beñe bi nag, dégg nga?
Di tax ba.
Saa yaa ngi dégg.
Moo tax bi Pape Sène Mbaye ne beñe bi kay laa ne cekkeen boobu ko indi.
Beñe bi nag ku ko fi indi gis nañ ko.
Déedéet, cekkeen boobu kay ko indi. Si Abdoulaye xam nañ ko, si Abdoulaye moom borom baax la.
Abdoulaye daal la, Abdoulaye Sall nga nee na sell ak moom.
Moo beñe ku làmb sa poche yooyu di gis ci beñe boobu métti.
Jërëjëf.
Léegi la wiir ba fekk sëñ Abdoulaye fële di ñaan ci beñe bi sëñ Laat bañ.
Maa ngi dégg nga ne kafe nga doon indi mu téye la, bu keneen duggaatee indi beñe mu téye waat la rek.
Xam nga li ñu wax ci café moo ci am.
Baax na, jërëjëf waay, ku baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Café moom boo ko fekk def ko ba naan ci rek. Bisimilah, 33 976 09 09, mbokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku ne Cheikh Abdoulaye Laat.
Maxtar Seck.
Yéeg na ci gaal gi, yéeg na ci gaal gi.
Ah, borom gaal gaango.
Ah, kon Cheikh bee ngi sa gaal ga. Xanaa da nga koo dénkaan, xanaa da ngaa dénkaanoon gaal ga.
Ah, gaal gi de moom mi ngi joow.
Ah.
Waaw.
Ah, man na boo gisee Cheikh bee rek ñu daaleel ñu ko rek.
Kooku Cheikh Matar.
Mbacke Balla.
Na nga def?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaare.
Alhamdulilah, ñoo ngi dolli siyaare bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Xanaa Abdoulaye dafa reere.
Laat daal lok. Gémmiñ ngay jàpp.
Waaw, kon nag asalaamaaleykum, noo ngi leen di bu suba ak jàmm.
Sëñ Noël Kane borom gaal Mbacke Balla.
Waaw, ma ne. Abdoulaye day nee naa ko mere, ne ko mere naa ko de.
Lu mu def?
Wax ko lool, wax ko lool rek dana xam moom.
Eh, tontul, dégg nga lim lay wax.
Waaw, jërëjëf.
Loo def bañ lay mere? Sëñ Abdoulaye mi ngi nii.
Bëggoon naa ko def capitaine gaal gi, waaye moom daal doy na waar.
Waaw, léegi nekkatoo capitaine gaal gi yow, boo xamee sa gaal gi duñu la ci yéegal yow ah.
Moom koy kiyel noonu rek. Jërëjëf waay Seck.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Sëñ Pape.
Mbacke.
Kii mooy kan?
Yow déggoo, bul ma laaj kenn, du ma la wax kenn, ndax su ma waxee bii xaw ma ba ci des.
Xam nga ci
Dama ne ah, sëñ Modou Moustapha la yooyu.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waaye ma naan la kii mooy kii wala kee, ah, du ma la ko wax.
Ku koy Serigne Khadim.
Dimbali ñu wax ko rek.
Déedéet, xam nga lu mu bëgg, daf may piéger. Su ma xamee kii.
Waaw.
Daf may laajaat keneen ku ma xamul te booba daf may weer.
Waaw, boobaa de moom nga weer.
Waaw, léegi nag ma bañ ki ma xam ak ki ma xamul yëpp ma bañ koo wax benn nag.
Léegi wuyu ma jëwriñ.
Waaw.
Ngay animé.
Sëñ Daali, sëñ Daali, man xam naa kii. Sëñ Daali, man xam naa
Te ñi ngay animé xamoo ci kenn, man loolu ma ci yëg.
Man animé wu ma, dama ko indil café mu téye ma.
Ah.
Waaw. Bu fekkoon man maa jël engagement di animé, balaa maa toog fii ku ma teg dinaa la wax kii la.
Waaw, moom léegi na jël engagement bi rek.
Ok, moom di ko wax nag comme moom mooy animé nag. Waaw, jeex na kon nag man.
Man daal xanaa nga jàpp ci rek. Ñu leen jaar bu baax a baax a baax nag. Waaw, lii di jàll nii tax na ñu bëree bëri seen xel gën a dal.
Ndeysaan.
Déggoo gi ak jubóo gi.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko, wax dëgg Yàlla moom fii moom.
Ñaan Yàlla suñu borom Waaw, parce que ni ngeen doxalee nii day tax xel nit ñi gën a dal, parce que bu doon neneen la demee, kon lii du am.
Waaw, suñu njiit nag moo ñu teg ci yoon woowu rek, ndax moo ñëw mel nii si ñun.
Moom kay sëñ bi moom tëdd na njaaxaanaay yaay ji Seex la.
Wallaahi.
Moom it di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Kilifa gu mag rek sax laay commencé li Moussa bi teg ci bëccëg bëgg na maa dugg, mënumaa dugg, moom it dégg nga koy waxam. Wax na lu rafet rafet rafet. Moom li wax ne olof di wax ne bu tam tan gore woon bu ñuy dugali mbaam moo ëpp say. War nañ ko sant bu baax a baax a baax. Képp ku ñuy wooyee kilifa ci dëkk bi war nga koo ñaanal. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, ndax li mu war mu ciy def. Xanaa kay di ñaan Yàlla suñu borom dara bañ ko fàkkastal rek. Waaw, ñu bàyyi ko ak taam. Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw.
Yëg nga ne UCAB TV mi ngi phase test ci net bi.
Waaw kay, man am na bu may dem bër ci semaine passée maa ngi dem
Boo Facebook boo duggee rek, boo bindee UCAB TV rek.
Waaw.
Da nga gis vidéo yi ñu ngi daw.
Vidéo
Ah, kon alhamdulilah.
Dañ commencé gis ñu bind ci test. Instant bi techniciens yi ñu ngi ci liggéey bi bu baax.
Waaw, seen techniciens yi ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax.
Jamono ji sax dañuy xalaat yenn émissions yi ci rajo bi le temps télé bay commencé. Ngeen mën di ko seetaan en même temps.
Voilà, loolu am na solo.
Waaw, ñu ngi ci techniciens yi, ñu ngi ci waajaay bi di réglé ko ñoom seen.
Waaw, moom ñu ngi koy encouragé, xañ na beneen yoon dina ko mënal boppam daal.
Waaw, wallaay.
Waaw, di ko jaayal baax a baax rek.
Doo ko fee wut rek de.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf. Ah, wax na kay mënoo ko. Man ma boobu ma ba ma leen nee café dama bàyyi.
Sëñ Maxtaar Pape Seer daa tudd léegi lu am solo, maanaam rajo kii bi, télévision bi noonu.
Xaadimu Rasuul waxal. Waaw.
Kon da ngay dem si page Facebook bi daal di bind
Facebook ngay boo sa page boo mën a demee rek, boo dem fi ngay def recherche, boo bindee UCAB TV.
UCAB TV.
Vidéo yi dana wàcc nga xool.
Waaw.
Am na vidéo yu fa nekkoon yoo xam ne jot nañ ko publier. Mais da nga gis fu am direct.
Fu am
bi am direct instant bi moom mooy liy daw. Waaw.
Ah, kooku rëcc na, xam naa day jaaraat foofu si 33 976 09 09.
Yow tam Foo demoon?
Di jaajëfal sama gaay yi. Waaw, dama doon Waaw, dama doon yeesaat pour mën a ñëw àndaat ak yéen liggéey bi.
Bi ñuy commencé yaa ngi fi. Ay sama gars yi fii, man xoolal, xam nga ban décision laa jël. Ñiy jaay gerte yeeg yi avec beñ yi ci wetu rajo bi.
Nañ jël ki si ligne bi.
Ñooñu laay jël décision.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daa mel ni ki doon yëngu dem na. Waaw, Pape Saer, loo bëgg yow? Dama doon yeesaat pour mën a ñëw ànd ak yéen liggéey bi.
Fompal sa gém gi daa niin de.
Moo ma jaaxal.
Fompal tuuti. Waaw, bisimilah.
Mbacke.
Pape Saer.
Mbacke.
Da nga koy baax rek, Xaadimu Rasuul Jeng.
Waaw.
Dañ koy ñaan saa moom la fa ko cet, xam nga kàddu gi daa yaru, bu ko dégg rek dafay bëgg Xaadimu Rasuul Jeng.
Mbacke Balla.
Xam nga aw tur day jeexital ci borom.
Ndeysaan, Ba Ousmane.
Xaadimu Rasuul dafa yaru.
Waaye xam lu ñu jaaxal.
Boo ko boo maanaam bu àddoo da nga koy yërëm ba tarkal, ndax dafa yaru. Te li ma gën a jaaxal ci moom, soo ko gisee daal li nga déggoon ba tax nga bëgg ko day yokk.
Baye Ousmane. Ndeysaan.
Dafa yaru, dafa teey, dafa yiw.
Ndeysaan.
Dafa baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ba tax na moom nañ koy teral rek, ndax tur yu màgg na.
Xam nga lu ñuy jaaxal.
Waaye jikkoom rafet na. Xalaatam rafet na.
Xam nga lu ñuy jaaxal, Baye Ousmane.
Émission boo xam ne ànd na ci rek. Émission bi moom day am solo.
Waaw,
Moo tax daal jërëjëf.
Ba jàppale gi nag, déglu ko rek mu wax la li mu def.
Jërëjëf, maa ngi nag nuyu sama soppe, sëñ Mbaye Ndiaye neexee.
Waaw.
Moom dafa mel ne soppe rajo bi ni mu ko doxal rek, moom daa ñëwee féete. Kon nag na ma ko ñëpp ñaanal tawfeex moog waa këram ñëpp, ak sëñ Mbaye Lo jàngkat, ak ku ñuy wax sëñ Daam Jigal, ak sëñ Aliou Samb Touba Aliou, ak Yacine Diop Sonatel.
Amiin.
Ñooñu dañ may wax ne ma fii ne su say kàddu jàllee rek, genn ku ci rafet baax na. Kon nag foofu ñooñu du ma leen mën a fàtte mukk mukk mukk. Maa ngi di ñaanal tawfeex sëñ bi, yàlla nañu ko am. Te ñooñu laa ci mën a tudd nii léegi ne rek, waaye tubarkalla mbooloo lañ ka, macha Allah, loolu set.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu leen di sant, di leen gërëm. Te sëñ bi lépp sëñ bi rek la. Kon ñu leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf.
Jërëjëf.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, moom ñëpp xàmmee nañ kàddoom ci bërëb bi. Daa mel ne am na ku yënguwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh Diarra Fall.
Ah, Cheikh Diarra Fall, ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw, noo ngi siyaare bu baax.
Ki de toll na temps nekkoon na sama xarit lool.
Waaw, jëwriñ.
Ca RTI ju yàgg ja.
Jëwriñ, na nga def?
Loolu 2001 la woon, je pense de.
Pape Saer Mbaye.
Man yaakaar naa 2001 la woon de.
Waaw, moom la.
Waaw.
Ah, yàgg na de.
Waaw. Wutoon naa mbooloo bu bari de.
Wallaahi, wallaahi, waaye nag maa ngi lay dégg, wax dëgg Yàlla ngay def lu am solo.
Waaw.
Wallaahi, wallaahi.
Pape Saer daal.
Waaw.
Ah, nun dañ laa ñaanal, xam naa ni moom booba la si di jàpp fi toll daal moom.
Wallaahi.
Kaw kaw ngay gën a jëm rek.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax jàng ko xasaay moom xale toog moom.
Ndeysaan, macha Allah.
Seral xolam.
Wallaahi, wallaahi.
Kaw rek.
Wallaahi.
Maa ngi siyaar nag Basirou Ba, mooy itam doo ko gëj a gis dégg lool.
Ndeysaan, Oustaz Basirou mu ngi ci daara ja, dafa yor daara léegi.
Ah, ndeysaan, day waay góor waay.
Waaw.
Ah, noonu leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal baax a baax a baax. Te xam ne rajo bi nag moom fas na ñu yéene nun jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu bari dañ ñuy déglu ngir moom.
Ndeysaan.
Siyaare suñu Ousmane Gueye moom nga xam ne mooy suñu njiit ci rajo bi. Waaye dafa am góor gu ñuy wax Maodo Samb. Moom da kooku moom da ngeen ko war di woo léeg-léeg muy wax, ndax kàddu wolof gi daal saa bu duggee rek man xam nga man surtout Kocc Barma la.
Waaye saa bu duggee rek kàddu wolof gi daal moom xam naa ni moom moo ci ëpp lu muy sàqar ci daal.
Ndeysaan.
Kon noo ngi leen di siyaare baax, di leen ñaanal baax, di siyaare Cheikh Mouhamadou Bassirou Dieng.
Mat mat na bàyyi cim réew.
Léegi xam nga lu ma bëgg.
Kàddu wolof gi daal moom.
Xam nga lu ma bëgg.
Moom mag la ci moo xam ne war nañ ko cee bàyyi bu baax, moom di ko ci yaatal bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh Diarra, xam nga lu ma bëgg.
Ah.
Comme kii animé ñemewu koo ñaan. Ni ngay defal sëñ Abdou Lahad buy animé àjjuma. Ah, ñun tam kii ñu ci tuuti nag.
Waaw waaw.
Waaw.
Da ngaa bëgg mu ñaan benn.
Déet, moom kay na kii, moom xam na ne moom kii laa wax rek.
Ah, na kii, waaw, kon na kii
naa waaw.
Daa bëgg am Maodo Samb moom.
Man daal yow laay déglu.
Ngeen tànn mag moo xam ne day ñëw ci rajo bi rek.
Man daal dama ne.
Def xalam mag yóbbalum ndaw.
Dama ne.
Ah.
Cheikh Abdou Lahad Sall buy animé àjjuma, ni ngay def ak moom, ni ngay def ak moom, maa ngi koy dégg.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Maa ngi lay déglu.
Loolu nga bëgg ma def ko.
Maa ngi lay déglu.
Ah.
Ubbil nañ la micro bi.
Rukal bu kaawa loola moo ma jooyloo, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. Bamba ko def mu doon degu murit yi, te mooy donoom mooy njàqare yi, te jile waa ñàkk ko doy na jaaxle, ma min xablu doy na baaxle. Waaye dinaa mbonam gi war na Mbàkke, waraale gaañ askano fa Kokki. Bis ba Sëriñ Basiiru génnee Tuuba, fekk sëriñ bu mag ba sañcoon Tuuba. Kajoor di jooy mbaakol ñu ñëpp a daanu, Waalo di walwali Bawol ñakkaanu. Góor ak jigéen ñëpp yu koy war wari, xoli jirim yeeg baay yëpp war wari. La dee biir Jurbel bi yegg Saalum, ñëpp wa dam ngir kenn du fàtteeg baaxam. Fatick a soq mel ni màggal, jooyoo ba dal kenn tësu ku mu àndal. Sëriñ saak dongo ye ñëpp a booloo, di war farolu tongo maa ko woolu. Bisub keroog njàqare dañ na Sénégal, naqaram keroog ma nees ko misaal. Soo xalamee dem Rasulullahi ak saaba ya ak Seex Bamba doona laay. Dekkal na Poroxaan tabax barab ba, sigal na Soxna Jaara dekkal taal ba, barke Borom Tuubaa. Di siyaare Poroxaan. Di ko waajal moom itam, ñu bëgg ci dugal ay bët ci Maam Jaara rek.
Le 25 janvier.
Bismillah teema jóg aji ngan gi lay si ñëway njuuma jommalul boppam, Soxna Jaara moo di dey ba muy del si di feeñaat yaram wa daw. Soxna Jaara bu géeyaan kon mbindeef yi tey dunu bew, waande yow nga tee way nga te forox nga te foo nga dellu noppi di sellal, yooya Yàlla jox barke bu defoon saxet cuune dunu wan ki nuy wóolu bela daju kajul cim nen. Soxna Jaara nu wóolu donga yamma daarootal sin jéenar ba muy niital suru fal Sëriñ Tuuba ku jafal ba muy leeral moo tax dëndëm yaa ngi jib te yëpp nan jëf jël Bamba mooy néeg ba Seex Ibra di lamp bay leeral am liggéey yamay Maam Mor Jaara yéen a jaay Bamba yéeni moo ëpp pay jëf moo waral mu xam Bamba. Ab jullit la muy jëf yéene waral kërug buuram, yéefarit la muy jëf yéene waral kërug dóoram. Moo tax jullit war nay jëf te boole koog yéene, loola mooy ngër ma dee leen jëf te boole koog yéene. Jërëjëf. Barke Borom Tuubaa. Noo ngi siyaar baax a baax. Di ñaan lépp lu ci Yàlla, Yàlla ko ci nangu.
Tabarkalla,
Jërëjëf.
Abdou Diagne ci Maa ngi koy siyaare bu baax.
Yàlla Sëriñ Tuubaa fay. Wallaahi laa ko xamoon.
Bu soobee Yàlla yow da nga ci ñëw bu ñu ci Yàlla yóbbu.
Incha allahu rabbi, wallaahi lu may neex lay doon.
Moo koy jàngaat mu jot.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy sama jàngkat.
Ndeysaan, wallaahi.
Ba ma ko tàmbalee ba léegi jàngkat yu bari fekk nañ ko ci, waaye moo ko tàmbale woon.
Ndeysaan, wallaahi.
Ba léegi nag mooy titulaire bi.
Ndeysaan.
Ñu koy waxee.
Wallaahi.
Ndeysaan, baax la. Waaw. Yaa ngi may ree de.
Non, Matar ma reetaan loo de. Moo may jaxase yow, Matar moo may jaxase yow.
Sama français yi bu fekkee moom ngay ree.
Non, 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 Matar moo may jaxase yow.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñoo ngi siyaare Baye Ndoye.
Ndeysaan, wallaahi.
Borom gaal gi.
Wallaahi, Baye Ndoye kan, wallaahi.
Ndeysaan. Siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Waaw. Mangoone Caam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, muy dëgg.
Démb daal laajte sama numéro. Bàyyi daal di jox ko rek mu daal di may woo. Ndeysaan, waa ju baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Wallaahi.
Mbàkke ca kanam, noo ngi koy siyaare.
Ndeysaan.
Bëgg ñaareel nag, maa ngi koy laaj boobu ba léegi wootewul. Na woote.
Fan yee ci ginnaaw woote na.
Ah, woote na.
Dafa eggul si ñaareel, dafa bëgg rek la bëgg rek. Làqatu ci suuf, waaw.
Ah, dégg naa ko.
Waaw, bëgg rek la wax. Moom la.
Dégg naa nga naa ko kooku naa mun a mën a bëgg.
Bëgg rek, waaw, moom la rek. Dafa làqatu ci suuf.
La ca def da ko nëbb.
Wallaahi, wallaahi.
Ah, waaw kay, man dama koo gëj a dégg lool.
Wallaahi.
Dégg naa ko wax waaye foog xaw ma woon ne moom la.
Moom la nag.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Wallaahi.
Amiin yaa
Est-ce que du da koo am?
Ah, moo ma jaaxal de.
Ma yaakaar naa da koo am de. Parce que daal affaire bi daal moom
Waaye damaa foog ne bu amoon bëgg bi moom dana ko dindi fële moom. Waaw, damaa foog ne bu amoon bëgg bi moom dana ko dindi.
Ah.
Ah. Aaw baa koy dóor. Abdoulaye Sall dégg nga ci ginnaaw naan aaw baa koy dóor.
Lan?
Abdoulaye Sall nee na aaw bee koy dóor moo tax mu daw.
Kooku ab sàlleen la moom, lu mu la wax lu ne lu dul ceeb.
Nañ ko bàyyi ak ay mbuusi beñam ci ginnaaw fee rek.
Ab tukulóor la, Sall la sant, moom lekk rek la bëgg.
Moo tax ma nga ca de.
Xam naa ne moom beñe boobu nga moom foofu.
Doy na waar.
Moo ko fi indi de.
Yéeme na, yéeme na.
Yal na leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax.
Mboolem.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf Diouf, jërëjëf Diouf.
Maa ngi siyaare ñëpp di leen ñaanal Baye Daali moomu dugg sànq, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di ko ñaanal jàmm àddina ak jàmm àllaaxira.
Waa Mbos maa ngi leen di ziar de. Waaw. Mbos Samba Diallo miin nga ko.
Ah, Mbos.
Waaw.
Bi nga waxee daara Mbos démb am na waa ji am na nu mu def de.
Da doon nëbbatu. Waaye ba ma xasee ma ne ma am na ko kilifa gu fa dëkkoon mas naa nekk président commune rurale rek.
Ba mu demee bay daane kàddu nga ne ko siyaareel ma waa daara Mbos.
Waaw, sama xel daa dem ci Baye Kang Diop ndax xam nga moom mas na maa nekk président commune rurale te daara la dëkk, moo tax ma ne ko maa ngi nuyu waa daara Mbos.
Moo tax nga ne ko siyaareel ma waa daara Mbos mu ne eh.
Ne wuy waa ji xam na ma de.
Dégg naa ko. Dégg naa lu dëkk ba rëcc ma ne ko sa waay jàpp na la.
Juddoo màgg fa wallaay 94 lañ toxu si Touba. Wallaahi.
Di ziare waa Daara Mbos gépp.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, ñëpp ñoo ngi leen di ñaan jàmm ak waa Colobane.
Wallaahi wallaahi.
Ak waa Mbar.
Wallaahi.
Waaw, ñoo ngi ziare ñëpp.
Waa Panal, waa Jatmel Sayer.
Waaw, waa Jatmel ñëpp.
Jatmel Sayer, Sayer moom mooy sama maam, moom lañ ma tuddee.
Ah.
Waaw.
Borom Jatmel.
Waaw, Jatmel Sayer, waaw.
Ah.
Waaw, doo dégg ñuy wax Jatmel Sayer.
Ah kay, dégg
naa ko. Waaw, Sayer moom Sayer Mbay moo jur sama papa.
Ah.
Waaw.
Waa Naamaar yi ñoo ngi leen di siyaare.
Wallaahi.
Lu gën a bëri. Di siyaare ñëpp.
Wallaahi.
Ñu Seexum Sëñ Abdou Khadre yàlla maa ngi ñaan auditeurs yi de, li ma leen di ñaan ñor na ma lool.
Ndeysaan.
Nañ may ñaanalal Maam Moor.
Wallaahi wallaahi.
Ku dugg ci rajo bi maa ngi lay ñaan ngir lillahi wa rasulihi. Bala ngaa génn nag ma ñaanalal Maam Moor.
Wallaahi.
Ñor na ma lool.
Wallaahi.
Maa ngi koy ñaan ñëpp. Darajey Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Ku ko def ku ne yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér, yàlla na nga am. Yàlla na nga fi yàgg. Barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Maa ngi koy ñaan auditeurs yëpp nañ ma ñaanal Maam Mor.
Jërëjëf.
Man de gis naa ne dañ ko war a ñaanal de.
Ndeysaan wallaahi.
Gis naa loolu de.
Wallaahi wallaahi.
Te waxi démbam ji firndeel na ko. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàggal ko fi te wér ko, barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke, sëñ Mourtala Mbacke.
Amiin.
Cheikhum sëñ Abdou Khadir yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, man it maa ngi ci profité di siyaare.
Yéen lu tax waa marché Salaam ba léegi nuyu leen Waa marché Salaam bii lu tax ngeen bañ leen?
maa ngi siyaare waa ginnaaw raay. Mbacke Bari.
Ah, fa nga dëkk.
Waaw, Mbacke Bari, waaw.
Maa ngi leen
Waaw, baax waa marché Salaam man maa leen fi ziar.
Waaw, waa marché Salaam Ak soxna
bu subaa bu ngeen koy xuloo man mii la. ñoom moo xam ne ñoom bàyyiwuñu weer ci benn fan. Ah, baax na.
Waa marché Salaam xam nga ne ñoo siy jiitu.
Ñoom bàyyiwuñu weer ci benn fan dañ koy xuloo.
Ziar nañ leen waa marché Salaam, ñoom ñoo si jiitu ci émission tey bi.
Soxna Nogay
Soxna Bintu ña ngi koy ziare bu baax.
Kuy Bintu?
Bintu Fall.
Bintu Fall marché Salaam la bokk.
Déedéet, mooy mi ngi fee di defar café kii di.
Waaye bokkul marché Salaam, da ngay wax waa marché Salaam ba pare.
Waaw, marché Salaam.
Waxal ñu ngi fi xam, ñan nga fi xam.
Bintu Fall ko jox beñe bi tax Bintu Fall la jox beñe bi.
moo ma jaaxal di. Mais xam naa damaa yeesu dikk gémmiñ gi niin moo ma jaaxal man.
Ñoo ngi ziar bu baax baax Sëriñ Mansour Mbacke foofa ci ginnaaw raay.
Jërëjëf.
Mbacke ba di ziar baax Sëriñ Bay Mbacke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Mbokk dalal jàmm.
Ngiro ko.
Ii.
Waaw, bismillah.
Ngiro ko séeréer la de, séeréer la de. Ngiro
Nan mbiye Sëñ Xaadim Jeng.
Ngiro jam.
Wala Abdou Diouf.
Ah.
Ngiro jama.
Sëñ Xaadim Diouf.
Sëriñ Xaadim Diouf la tudd.
Sëñ Xaadim Jeng.
Waaw, sëñ bi.
Pape Sayer.
Oui.
Abdou Lahad Sall.
Waaw.
Ah, mi Abdoulaye Jabaay maxey
Ablaye Jabaay naka waa Mbos waay? Waa Mbaar laa bëgg a laaj.
Kenn moo fi dégg séeréer.
Ah, sëñ Ablaye.
Non, del xoolal wuy ma. Del wax ma lay tontu, del wax séeréer ma lay wax ci wolof.
Ano nan me séeréer.
Ah.
Ano nan me séeréer.
Ndour nekkul foofu ah.
Ndour waaw, sëñ
Ndour yaa ngi jàpp rajo bi déglu gaaw.
Mi ngi dégg léegi mu ñëw.
Ano nan me séeréer Ndour kana na séeréer.
Ah, Ndour kay vrai séeréer moom, original séeréer.
Ah.
Waaw.
O séeréer original.
Ah, original, très original sax kay.
Non, loolu moom moomoo leen ko moom, original moom moomoo leen ko.
Boobu tubaab yee ko moom.
Loolu moom tubaab ko moom.
Waaw.
Ah.
Déedéet, original moom du séeréer.
Ndour moom vrai vrai séeréer.
O séeréer ndigil.
Ndour mooy maçon sëñ Mam Mor. Kër gi ñu nekk moom moo ko tabax lépp.
Ah, Ndour.
Waaw, Ndour waaw.
Moom ci kër gi la bokk moom.
Ah, man damaa bëgg na wax yéen ay séeréer waaye déggu leen séeréer.
Déet, bu Ndour ñëwoon rek jàpp ci de, wala Abdou Diouf. Abdou Diouf wooteel bokk
yéen ñooñu Xaadim, suñu Xaadim, suñu Xaadim Jeng ak suñu Muxtaar moom, suñu Muxtaar Seck. Ak Abdoulahat ak Pape Sayer.
Waaw.
Ah, yéen ñooñu ñëpp kenn déggu ci séeréer sax.
Waaw, tuuti tuuti rek.
Yéen naa leen alama, lan moo tax journalu séeréer amul foofu?
Moom ja, ah déet, am na fi kay Abdou Diouf, déggoo ko muy wax
Abdou Diouf, déggoo ko muy wax Abdou Diouf.
Journal xibaar yi séeréer yi.
Journal xibaar yi séeréer yi.
Ah, wutal wutloo nañ ko rédaction de, waaye nag moom moo amagul. Waaw.
Ah, da ngeen a war a am bu séeréer, am bu pol.
Waaw, des ko séeréer day wax dëgg Yàlla day.
Ah, yéen a ngi am bu na, yéen a ngi am bu arab, am bu wolof. Séeréer yi nag fu ñu nekk ñoom? Rajo bi ay séeréer rek ci ëpp de.
Waaw, Ëpp ñu ci de.
loolu de wér na. Ah.
Xam naa
bari nañ ci daal moom, d'accord naa. Bari nañ ci, waaye nag ëpp moom dañ koy wàññi.
Abdoulaat moom jaaxal naa ko, ndax man damay wax ci baati wolof yi te fu mu toll nii maa ngi ci waxi séeréer nii.
Moom a jaaxal di, da nga koy jox baat séeréer des fois mu dugal ko ci biir.
Xam naa surprise laa ko def moom.
Ah di.
Moom a jaaxal de.
Waaw, xam nga jàmm, yàlla na jàmm yàgg.
Wallaay, allahumma amiin.
Sëñ Mamour moom samp rajo bi, yàlla na fi yàgg te wér, comme ni ko sang bu baax.
Am na sama benn grand bu dëkk foofu, damaa fàtte tur bi dëgg nag, Sow la sant de. Mbos la dëkk, waaye mi ngi Mbar. Nan Sow te muy dawalal benn kilifa.
Ah, mu sant Sow.
Waaw, daa mel ni man Baara Sow xaw ma.
Est-ce que du Pape Sow?
Pape Sow, non, Pape Sow mooy doomu Amar Sow.
Pape Sow ma la wax de, Gelongal la dëkk, mooy dawalal sëñ Mbàkke Gelongal.
Kon na moom lay doon de, kilifa lay dawal mooy mbor.
Mu xaw a mu waaw, kilifa la mu xaw a njoole, mu xaw a njoole ni Pape Sow.
Moom la, moom la, moom la.
Maa ngi koy siyaare waale.
Moom la wallaahi.
Di siyaare gaay yëpp.
Ak Laat Thiam, maa ngi koy ziar Laat Thiam, xam nga ab Laat Thiam te mu yoroon taxi fii Touba.
Waaw, Laat Thiam, waaw.
Waaw, nuyul ma monsieur le maire Mbaye Samb, sama xarit la.
Ah, Mbaye.
Waaw, nuyul ma ko.
Waaw, Mbaye mooy monsieur le maire bi.
Waaw, nuyul ma ko.
Ñoo ngi koy siyaare waale ci jot li baat li nga ko jot li noonu. Di siyaare Baye Noyin kan moom nga xam ne génn na, wax dëgg Yàlla moom bu baax a baax la.
Borom gaal gi, xam man lu may laaj moom, gaal gi moom fan lay daw?
Man kat dama kon gaal bi fu mu doon da nga ko war a gaare ndax machine mboj yi moom.
Déet, man dama ne gaal gi fu muy daw kay la ma kay, balaa ñu ko gaare fu muy daw ba pare, balaa ñu ko gaare fu muy daw.
Ah, gaal bi kay xam nga ne gaare nañ ko ndax fu mu toll nii tawatu.
Damaa gis ni diggante Touba ak Mbar moom fu fi gaal war a daw moom ah.
Foofu moom gaal bi mënu fee jaar, moom mënu fee ñëw.
Xanaa gaal gi ci ngelaw li lay daw boog.
Ah, yaakaar naa ko nag mën naa am de.
Dama koy jëw nag, dama baal bàyyi nooy, dama koy jëw rek.
Waaw, bu la déggee di nga xam.
Moom kay bu koy dégg di ko xuloo.
Baye Ousmane Gueye maa ngi koy siyaare.
Jërëjëf.
Ak Mangoni Thiam mu baax mi maa ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaanal suñu Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te wér, barke Borom Tuubaa ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuul bi.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Di siyaar ñëpp, suñu Daali Njaay moom maa ngi koy siyaare, xam naa boolam bi nag gars yi ñu ngi koy coow rek, xaw ma bool bi lu ci ne.
Ah, moom a jaaxal de. Bari na
Bool bi daal léeg-léeg ma dégg gars yi naan bool bi daal, bool bi ñëw na, xaw ma boolu dof la, xaw ma boolu lan la daal, waaye bool bi daal jaaxal na Njaay.
Te kenn du ko gis, dañ koy dégg rek.
Ah, dañ koy dégg rek, waaye bool moom war naa mën a ñëw ci studio bi nag.
Léegi xaaral ñun buñ paree def délégation. Dem
Dafa war a ñëw, moom moo war a indi foofu bool bi ñu seet
comme bool bi ñëw, ñun ñooy def délégation dem xool yi. Waaw.
Dem seeti ko.
Waaw.
Di siyaare Baye kii Jaara Fall moomu.
Waaw, sëñ Cheikh Diarra Fall.
Sëñ Cheikh Diarra Fall maa ngi ko siyaare bu baax ak Ibra Dieng moomu. Di siyaare gaay yëpp, bàyyiwuma kenn. Di siyaare ba kii Baye dëkk ñang. Di siyaare bu baax a baax auditeurs yeeg auditrices yëpp. Di ñaan suñu borom mu dolli jàmm, ndax jàmm rek a neex. Gis ngeen noonu ngeen dajaloo noonu. Jàmm rek la, waaye bu nekkonte ne kenn ku ne am na loo ko xoolee sa morom wala nga koy gise noonu. Kenn ku ne bu nekkee foofu sax dajaloo bi du ko sax daal. Du ne ci xol bi, waaye nag Yàlla moo dogal mu ne ci seeni xol ngeen dajaloo. Te ki leen boole muy koo xam ne nii Yàlla liggéeyal Yàlla suñu borom rek moo ko tax a jóg. Ak leeral yoonu Xaadimu Mustafa. Kese kese moo ko tax a jóg. Ñu ñaan suñu borom mu gën a yokk fanam bu baax a baax. Ak mboolem personnel yi liggéey ci biir rajo bi. Ak ni ko waxee, ni nga ko waxee noonu, comme vidéo yooyu di daw yëpp. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di kontaan ci yéen, ñaan suñu borom ni ñu koy seetaane noonu ñu seetaane ko ay télé. Mu nekk rajo boo xam ne rajo buy ëpp daraja lay doon, rajo buy ëpp am doole lay doon ci àdduna ji yëpp wërngal këpp. Suñu borom mën na ko te suñu borom moom booy wut lu baax rek mu defal la lu kawe sa njort. Ñaan suñu borom mu defar lépp. Maa ngi jéegul nag, xam naa ni ma xaw a yàgg ci auditeur, waaye nag na ngeen di wax ay séeréer nag léeg-léeg.
Jokkoo njël, jokkoo njël.
Waaw, jokko njal, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Def naa la ko de.
Ah wallaay, mais dama see njëkk rek, mais jokko njël moom ñëpp xam nañ ko, dama see njëkk rek.
Waaw, kon sama gars yi, daa mel ni waxtu wi daa mel ni Mi ngi jege si.
4 minutes, ah. 4 minutes.
Waaw, xam naa suñu Abdoulaat moom mi ngi toog fee rek.
Maanaam man jàngkat.
Nee na am na ko dugg, ah.
Remplaçant bi laa bëgg a laaj.
Nee na am ko dugg.
Jàngkat remplaçant.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëlal kii dugg moo gën.
Salaamaaleykum.
Bàyyi ma jàngkat yi tudd ma benn jàngkat.
Daa mel ni dem na. Asalaamaaleykum.
Fa ngay fexe ba ma wax la benn jàngkat tey.
Comme que
Ah waaw, sama ay boobu moom yaa ko wax moom, boobu moom sama yoon nekk ci.
Waa waaw.
Non, soppee rajo bi lay tooñ naan jàngkat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kan mooy remplaçant?
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziare bu baax.
Jarbaatu Pape Saer Mbaye moo ñëwaat.
Ah, jarbaatu Pape Saer Mbaye, ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñëw ni siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan Ndiaye.
Jarbaatam la nag.
Ah déet.
Sama nijaay.
Ñun ñëpp lay waxal.
Mbacke Balla.
Ah, nijaayam.
Yéen daal bu ngeen ko bàyyee, bu ngeen ko bàyyee ma wax ak moom.
Sama nijaay.
Waaw, waxal ak moom.
Waaw, noppi leen ngeen noppi ma wax ak moom. Waaye ragal féete day wàññi wërsëg.
Sama nijaay. Sama nijaay, man li ma gën a ñor mooy waxtaanu suba yi.
Ah, ndeysaan.
Waxtaanu suba yi daal wóor na dama ñor lool lool lool, intéressé ma lool daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax mag ñi li ñuy wax dafa am solo lool lool lool.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ndax saa yu ma xëyee daal, incha Allah, bala maa def dara, mu jullee ba pare damay toog déglu ko pare doog a def li may def.
Wallaahi, wallaahi.
Maa ngi siyaare Baye Makhtar Fall nag, ñoo bokk njëriñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak Cheikh Diarra Fall.
Ndeysaan.
Ak Baye Mandiaye Ndiaye, ku am solo, lu am solo lay wax moom itam de.
Ndeysaan, ndeysaan, mooy baat
Maa ngi leen di sant bu baax a baax, mag ñëpp daal maa ngi leen di sant, ñëpp maa ngi leen di déglu. Dama mënut a jàpp ci waaye ñoom ñëpp daal.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di maa ngi leen di déglu ñoom ñëpp.
Lu am solo rek la ñuy wax.
Ndeysaan.
Maa ngi lay sant di siyaare Maam Mor Mbacke mu yàgg fi loolu te wér.
Jërëjëf.
Ni ko sëñ boobu doon waxee léegi rek, dégg naa ko.
Jërëjëf.
Daan jërëjëf.
Jërëjëf. Acca daa mel ni.
Maa ngi siyaare si Cheikh Koumba, yal na fi.